Ayca, salaamaaleykum chers amis internautes de la Dental TV, la chaîne de la société. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen sargal aussi tamitam. Macha Allah, ñu ngi fii nga xamante ne moom mooy Hann Maristes, hôtel bi nga xamante ne bokk wala bokk restaurant bi nga xamante ne mooy le Karama. Macha Allah, nekk fii ci cité Elisabeth. Macha Allah, ñu fekk fi nga xamante ne moom mooy Gora Mbaye, Gora Mbaye bu Yaraax, waaye Gora Mbaye bu Hann Maristes, Gora Mbaye bi nga xamante ne macha Allah kenn dootu ko laajte fii ci mim réew. Ginnaaw bi ma nuyoo bu baax a baax sama internet yi, damay daal di nuyu rek Gora Mbaye, waaye tamit di jaajëfal bu baax a baax sama caméraman Gora Waga. Macha Allah, moom moo nekk ci technique bi. Ayca Gora Mbaye, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Momo, maa ngi lay ziar. Di la fay, di am mbégte tey jàkkaarloo ak yow ah.
Ayca.
Ak waa Dental TV, di nuyu téléspectateur Dental TV yëpp ah, mon ami, mon frère.
Ayca, di la jaajëfal bu baax a baax. Sans plus tarder, dañuy daal di enchaîner. Kan mooy Gora Mbaye?
Waaw Momo, jaajëf. Loolu moom mbégte la ak contentement. Gora Mbaye moom, waaw, mooy ki nga xamante ni comme ni nga ma ko waxee woon keroog rek, ma tontu la ci. Doomu géwël la. Waaw, juddu ci ngéwël, xam nga, fekk famille bi, parents yi ñëpp doon ay géwël. Comme ni ko gars yi di waxee, ma juddu ñetteel leen. Waaw, doon koo xamante ni ah, bi ma juddoo ba tey ngéwël lan may wax. Boo nee Gora Mbaye rek sa xel day dem ci ngéwël. Ma juddu doon koo xamante ni waaw, li ma Yàlla jox mooy aar, di ko dund ba fi ma dëkk. Koo ni Gora Mbaye rek, lim ciy teg mooy artiste bi, ndaanaan bi, comme ni nga koy waxee.
Ayca, ñu gis ne Gora Mbaye fan la juddoo exactement, ak aussi tamit aar bi muy wax dafa njëkk ci tëgg avant muy def way.
Waaw moom noonu la demee, wax nga ko, damaa njëkk ci tëgg. Waaw, après bi ma jógee ci tëgg bi nag, soo ko nag dem ci taasu bi. Waay waaw, mais ci tëgg mi laa njëkk a jaar. Waaw, doxal toj programme yi. Waaw, tey nag ma dem ci taasu bi.
Créé ban année la commencé def taasu ak lu ko inspiré mu jóge ci tëgg dem ci taasu?
Waaw, taasu nag maa ngi ci jógee, maa ngi ci li ma jógee, li ma dugal ci taasu mooy dama doon ànd ak doxu mbedd mi. Xam nga Gora Mbaye sax souvent, Ousseyn Mbaye, maa ngi koy nuyu au passage, Khadim Diaw depuis France. Ñoom ñoo ma dugal ci taasu. Waaw, parce que man dama doon tëgg, xamoon tëgg mi rek, mais dem ba ci biir di ànd ak ñoom.
Di ànd ak ñoom.
Fa laa jàngee bongo, fa laa jàngee.
Virus bi dugg la quoi.
Virus bi dugg ma léegi, après nag mu ne ci man.
Loolu ban année la exactement?
Yàgg na loolu, su mën naa ni ay année 2007. Année 2007, 2008 laa commencé woon topp gars yi, ànd ak ñoom di taasu. Jaay mu ngi bëgg a yàgg.
Mais ban année nga commencé sa carrière solo di def taasu, ak ñaata single nga def, wala aussi tam ñaata album nga def?
Waaw, man nag sama première single 2015 laa ko def.
2015.
Waaw, sama première single, sama deuxième single ma def ko 2017. Waaw, troisième bi ma def ko 2020 bi.
2020 bi.
Waaw, mooy Morsa Bamba Touba bi.
Su ma bëggoon naa xam trois titres aussi, bu ci nekk nu mu tudd quoi, ak kan nga ci ànd aussi, ak ndax yow kese yaa ci ànd.
Waaw, bu njëkk bi maa ngi ci ànd ak man ak non, man kese maa ànd ci bu njëkk bi. Boobu laa def Morsa Yaraax bi. Mooy ku ne fi nga juddoo fa nga fekk baax. Yaraax.
Su doon ci may tudd benn acapella bu ndaw.
Waaw, foofu dama ni ku ne fa nga juddoo fa nga fekk baax, gëdd gëdd gëdd, Yaraax laa juddoo, fii laa fekk baax, gëdd cuuj bu ndaaree doon sekk ci ndu ko mënal daara, gëdd gëdd gëdd, wax dana wan lor su doom ja juddoo, laaj ma noo muy tudd, yay déglu, xoolal déglooy tax a dégg moomoo.
Génn gi.
Ma ni wax dana wan lor su doom ja juddee, laaj ma ñu muy tudd. Déglu, loolu laa njëkk a woy ci sama première morceau Yaraax.
Loolu am na solo. Ayca, bu ñu ci jógee, sa deuxième single bu tudd nan?
Boobu ngéwal gi la.
Ngéwal gi la.
Ngéwal yëngu na, ànd ceeg Tarba Mbaye.
Tarba Mbaye.
Tarba woy ci lu neex, maa ngi koy nuyu au passage, sama rakk jooju yee.
Macha Allah.
Ñu def ngéwal yëngu na, doomu géwal soo tëggee mu neex, ngéwal yëngu na.
Ngelaw yëngu. Troisième single bi nga ànd ceeg kan aussi?
Ma ànd ceeg Njoogu Mbay, suma rakk.
Njoogu Mbay.
Ñu war def mooy Bamba Touba bi, moom lañ def ci màggal gi, yàggul dara.
Màggal gi yàggul. Mais lu waral nga def ak featuring ñaari artistes yooyu nga cité aussi, lan moo leen boole exactement seen diggante?
Waa dara, xam nga da ngay yëg rek, aar da ngay yëg, da ngay sentir. Soo gisee ma njëkk a def featuring ak Tarba, Tarba danoo yàgg. Maa ngi koy nuyu, sama rakk jooju.
Tarba Mbaye.
Waaw, mu am cër ci aar bi, moom it di bay waaram. Danoo yàgg, Tarba dañ doon ànd, ma koy yóbbu ci ay kasak. Man, Tarba ak rakk ndongolo bu ñu naan Maam Seex.
Maam Seex, waaw, Maam Seex.
Ànd nañ ci ay kasak, yóbbu naa leen fu ne. Vraiment Tarba lu ma doon tëgg rek dama koy yóbbu moom it. Ba sama soirée yu ci bëri moom da ci doon def sax première partie.
Première partie bi.
Waaw, di ànd ak man, ma def benn morceau, sentir ko, ne ko nañ ci ànd. Sama deuxième, sama troisième single, ma ànd ceeg Njoogu Mbay na bagage yi dugg. Moom itam dafa nekkoon ci man, topp sama ginnaaw, ànd naa ak man 3 at di ma kër. Fu may gérer mu may defal première partie. Moom it tamit booy la bu mën a way, ma sentir ko di def sama morceau tamit, woo ko ne ko kañ def ko. Noonu la demee ah, loolu moo ma boolee gars yi.
Ci biir loolu aussi tamit ñu gis sénégalais yi naan Gora moom pourquoi pas dépassé gul fi mu nekk ba léegi, moom école de football la quoi, dafay former ay joueurs rek muy transféré di leen jaay. Loolu looy tontu sénégalais yi aussi?
Waaw, loolu tamit mbiru Yàlla la. Xam nga moomoo àdduna Yàlla dafa ni Nit ki day juddu di raam. Dañ koy njëkk boot mu raam, bu raamee dox. Ku ci nekk rek suñu borom mooy sàkku sa mbëbët. Xool fi nga xamante ni foofu la namee bëreet, bu neexee Yàlla rek nga def bëreet.
Dëgg la.
Tey maanaam comme ni nga ko waxee, maa ngi sama rukku xale yi di ànd ak man, di ma dooleel. Tey ñu ngi leen di dégg.
Dëgg la.
Tey amaana sax nit dina jaar ci Gora ñu gën ko dégg ko Gora. Loolu nag mbiru Yàlla la, mais teewul sant Yàlla. Comme li nga naan Gora école de football la. Waaw, xale yaa ngi fiy jaar di taataan. Tey maanaam li ma la ko waxee woon keroog rek, Gora doonagul sax international. Gora mën nañ ni benn national la bu nekk ci goxam di liggéey, ñëpp xam ko ci goxam. Teewul li mu bëgg sax moom carrément amagu ko, mais sant Yàlla. Li am solo rek mooy da ngay liggéey rek di taataan, di def ndànk-ndànk. Bis bu Yàlla ne ëpp, waaw, bu boobaa kenn du la téye, mais teewul nag ñu ngi liggéey rek di bay suñu waar. Képp ku fi ñëw nag ginnaaw Gora yaatu na.
Waaw, góor yaatu na.
Waaw, man li may wax rek, boo yëpp laa ubbil porte. Tey boo yëpp dañuy ñëw topp sama ginnaaw, mais buñ ñëwee dañuy taataan, ñu ngi liggéey lu am solo ci Gora.
Ndeysaan.
Waaw, tey nit ñi ñu ngi naan Gora ndaanaan la. Gora dafa mën li muy def. Macha Allah, bañuma ko, dama koy nangu. Ndax booy fi jaar yëpp tey ñu ngi def àdduna di leen
Te maa ngi dégg mag naan ndaa boo gis mu ne fa la ndaanaan yi di naanee.
Waaw, mais ndaanaan yi ñoo bokk ndaa.
Gaa yi fa la ñuy naanee.
Te nag boo bëggee doon ndaanaan da ngay naan ci ndaal yi. Ndaaw ndaanaan yi, te booy nag ñu ngi taataan ci ndaanaan yi. Noonu la demee, booy yaa ngi ñëw, ñu ngi leen di jox li ñu moom, macha Allah, xañuñu ko kenn.
Ba tey aussi bëgg naa xam exactement ñaata jeune talent ñoo jaar ci say loxo ba macha Allah réussir.
Macha Allah, comme Tarba Mbaye mi ngay wax.
Waaw.
Jaar na fi. Tey ñu ngi koy dégg fu ne. Njoogu Mbay na bagage yi dugg. Jaar na fi, mu ngi def ay soirée gise fermé. Ibro Naajo. Rakki moom moo Mbaye gi moom it tamit Kenn dootu ko présenté, moom tamit def na ci man 2 at.
Rakki moom parcelle bi.
Di ànd ak man di ma kër. Booy bu yaru ah.
Ndeysaan.
Booy bu baax.
Ibro.
Booy bu dal, saa yi ma ko fekkee soirée am dina ma teral.
Ndeysaan.
Dina wax nit ñi kii jaar naa ci moom. Fàttewul quoi.
Kóllëre quoi, Kóllëre, waaw.
Waaw, ñoom jaar nañ ci man ak yeneen ndaanaan yoo xamante ni ñu ngi bay seen waar, nit ñi xamagul leen sax, waaye jaar nañ ci man. Tey ñu ngi dëggal seen bopp. Di gérer, yeah.
Mais est-ce que Gora ni mi mayee loxo xale aussi moom tam may nañ ko loxo, ndaanaan yi nga xam ne ñoo la féete ko ñu ngi la may loxo aussi?
Waaw, loolu tamit am na solo. Parce que gars yi tamit mooy li ngay wax rek. Ñun amuñu ci kenn xaar ma Yàlla.
Dëgg la.
Ñu ngi xaritoog ñëpp. Ñëpp suñuy xarit lañ. Tey am na fi ay ndaanaan yu mag samay xarit lañ. Waaw, mais tamit li gars yi naan ma Gora, des fois ndaanaan yu mag yi war nga def ak ñoom featuring.
Normal.
Waaw, bëgg naa ko. Yàlla baax na, xëy na bu jotee yomb.
Incha Allah.
Waaye xam naa ni lu ma ci dox rek ci ndaanaan yu mag yi def ak ñoom featuring, Yàlla dina ko sottal. Parce que tamit amuñoo ak man xaar ma Yàlla, samay xarit lañ vraiment.
Yàlla dina ko Ñu gis ne aussi fecckat yi ak tëggkat yi tamit, comme yow ni nga rampé ba yéeg, ñoom it aussi ñi ngi bàyyi fecc bi wala bàyyi tëgg bi dem di taasu aussi. Taasu moo yomb wala dafa amatul organisation aussi?
Non, taasu yombul. Pour man sax am na organisation. Parce que tamit xam nga dañ naan talent fu mu fekk siw da koy dóor ba toog ci kawam.
Dëgg la, surtout.
Xam nga mën ngaa ñëw rek gis fecc bi nga bëgg ñu xam la, nga ni noo da ngay taasu ji. Mais tamit jàngal taasu. Nit ñi xàmmee nañ ku mën ak ku mënul.
Ku mënul.
Maa ngi koy dénk tamit booy jeune talent yi nga xamante ni dañuy jekki rek dugg ci fecc wala dugg ci dara rek jekki ne dañuy taasu. D'accord, kenn moomu ko. Yaatu na. Affaire yi ubbil na ñëpp porte yi, mais nan jàngi. Waaw, buñ jekki rek toog fi ñu toog def lu leen saf. Nit ñi nag xàmmee nañ ah. Xàmmee nañ kuy def lu neex. Xàmmee nañ kuy wax lu tàkk ak xàmmee nañ tamit kuy tàkkale.
Mais lan mooy différence kebetu ak taasu?
Waaw, différence kebetu ak taasu, xam nga taasu mooy par exemple taasu dafa metti. Peut-être kebetu moo gën a yomb.
Taasu da ngay dégg quoi.
Waaw, taasu dégg la laaj. Taasu mooy par exemple ñu ni Gora Mbaye mi kii jël na woyam ki ey la ilaha illallah, Gora jël na woyam. Ñu ni xoolal ba ngay tuuti nga am jom kii na ko liggéey te bari ngor kii teel a dimbali yaay booy, kii jël na woyam. Loolu ci taasu la bokk.
Ci taasu la bokk.
Waaw, kebatu mooy jekki saay ay jonga maa ngi yaataaru bañ lay woowee miis saf nga ma am nga fulla ba kenn du la piis doy nga ma. Loolu ay kebatu la quoi.
Macha Allah.
Mais loolu mooy différence bi ñoom ñaar. Mais taasu ku koy def rek da ngaa dégg. Yàlla def na nag ñun dañuy taasu. Yàlla def na ñun dañuy kebatu.
Dañuy kebatu.
Bu ñu neexee sax nag ñu ñam ci tuuti way.
Macha Allah.
Ñun Yàlla may nañu loolu daal. Macha Allah.
Macha Allah. Di ko jaajëfal bu baax a baax moom Gora Mbaye mi nga xamante ne nee naa la moom mooy borom Taas Mbataas groupe. Dinañ ñëw ci lu waral Taas Mbataas bi. Nee naa la ñu ngi fii nga xamante ne moom mooy Hann Maristes, ci restaurant bu jànj bi nga xamante ne macha Allah fi la ñu ndogoo, mooy la Karama, di sunu sëriñ, di sunu xarit Laay Maxtaar. Ñu ngi koy sargal bu baax a baax a baax. Waaye Gora, yow xam nga ne Gora Waga laay wax walaay, xam nga ne tey ndog bi macha Allah spécial na. Ay ca Gora Mbaye, ba tey ñu ñëwaat ci question yi. Ñëpp xam nañ ne Salam Diallo dañ ko daan wax le roi du taasu, ah.
Nga dégg ku ne mel ni Papa Ndiaye Coppet tamit am ci mën-mën, wala ku mel ni Dame Sène, xam nga ma leen di xaw a méngale que dañu nduroo. Pourquoi pas Gora Mbaye ba tey bokkagul ci loo boobu noonu, ku ne taasu Sénégal rek boole ci Gora Mbaye?
Waaw, sant Yàlla. Tey li may wax rek, xam nga ñooñu ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal sax. Au passage, Salaam suma grand la, suma xarit la, Daam Seen suma xarit la. Waaw, Daam mën naa ni sax ñoo maase. Waaw, li ma magee bëriwul. Am na ay rakkam yoo xamante ni dañ maa téye ndax Daam, ñoom buñ ma xoolee seen xel dafay dem ci Daam.
Style bi dafa xaw a
Waaw, parce que dañ naan ma góor a yaag Daam, style bi muy doon ku baax nag, moom it ku ñàkk ki ñaana, ku oyof. Mais ça veut dire que Yàlla mooy def loolu. Ñoom ña nga ca kanam. Waaw, ñoom dañ ni bërët, Yàlla teg leen fa te ñuy def lu am solo. Te tamit li may wax rek, muy man ak samay morom, ku jàng ci ñoom doo juum. Parce que rafetal nañ ko. Ñu ngi wax lu neex te taasu ci ñoom la yama.
Xam nga dooguma la samay ku mel ni Daam ak Salaam dañu njëkk a fecc.
Si si.
Jege fa ñëw di way, macha Allah.
Waa, xam nga Salaam buñ nee dañu njëkk a fecc, mais Salaam faa mu taasu. Salaam dafa jaar ci tëgg.
Waaw, tëgg na.
Waaw, da doon tëgg Orchestre am.
sabar, Coppet aussi tëgg na. Papa Ndiaye géwal.
Coppet sama xarit la, maa ngi koy nuyu. Kenn du kooku it, Coppet.
Coppet ne ko ci pëy.
mën a Taasu kooku moom ndaanaan bu mag la. Kooku da doon ñëw ba sama kër Yaraa.
Ndeysaan.
Di ma seet si, barki Cheikhul Khadim.
Ndeysaan.
Keroog bi may njëkk a def xew bi may xew Yaraax, Coppet moo ko animé.
Ndeysaan.
Ñëw yendu fa, nekk fa ak man. Mais ñooñu ay université lañ. Ay ndaanaan lañ. Léegi nag da ngaa wax bu am solo. Yàlla bëri na sutura. Góor dinañ ko dégg ci loo boobu, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah.
Waaw, ndax xam naa ni am naa foofu cër. Te gëm naa ko. Te xam naa ni dinaa fa yegg, dinaa yegg fu ko raw. Ci kàttanu Yàlla.
Sa diggante ak ndaanaan yi nga xamante ne yéen a dëkk, par exemple ñi nga dëkkandool Yaraax, ak ndaanaan yi nga xamante ne macha Allah, comme ni ko Ndiaga Mbaye di waxee, ndaanaan bu daggee bu ne day seeti ci ndaanaan, maanaam bëggante bi amoon ci ndaanaan yi dafa wàññeeku wala mu ngi am ba léegi aussi, sa diggante ak waa Yaraax d'abord?
Waaw, mu ngi am, mosu fi jóg. Ndax man waa Yaraax gi ma juddoo, màggee fa, yaroo fa, am fa lépp, fekk fa lépp, lu ma mel Yaraax la. Te mooy li may wax, man dama juddu fekk ma yaay di tëgg, fekk ma maam di tëgg, fekk ma kër di tëgg. Man maa juddu indi sabari suma kër.
Et pourtant ay géwal ngeen seen kër.
Si. Ki ma jàngal tëgg, Saliou Ndiaye. Tette ma jàngal ma jàngal bu am solo.
Ndeysaan.
Ba pare yéene ma ko. Doomam buñ naan Modou Ndione, tey mu ngi yor groupe di tëgg. Waa, di toj Yaraax, di def lu nice moom it. Topp ma moom it, jaar sama ginnaaw di ma tarbiyu.
Di la tarbiyu.
Comme ni ma doon def ci papaam. Waaw, tey papaam da ko daan soxla sax. Ma soxla ko, mu ni papaam góor a lay àndal.
Góor a lay àndal, ndeysaan.
Waaw, kon loolu aar mu ngi rafet.
Dëgg la.
Te papaam daaw ci ñaawoo.
Ndeysaan.
Daaw ci def leen loo xamante ni yow da nga naan mais li tax lii am. Déggoo bi mu ngi am. Tey Yaraax ñun ñëpp benn lañ. Tey am na fi ay ndaanaan yu fi ne. Ñoo nag ñoom amul xaar ma Yàlla.
Macha Allah.
Bu may def benn lañ. Léegi rek am na ndaanaan bu mag bu ma doon woo téléphone, ci Yaraax la dëkk.
Ndeysaan.
Mais jàpp moo tax mënuma ko wuyu.
Dëgg la.
Mais vraiment man ak ñoom nice. Sama rakk yaa ngi fi, ñoom ma Abdou. Tey comme li ma leen ci sabar yi ma jaaroon ba jox ñoom ma Abdou sabar yi, ñoom Modou Ndione ñu ngi Samay rakk lañ, dañ ma fonk ba pare teg ma sama place.
Ñu ngi géré.
Xam nga, lu ma leen wax la ñuy def, lu ma leen waxul duñ ko def. Ku ci mel ni ay ñoom Soose, maa ngi koy nuyu.
Soose, waaw. Grand Soose.
Ñëpp dañ ma fonk, respecté, jox ma cër. Waaw, ndax tamit chaque jour dañ naan ma grand. Non, tete nga noo.
Ndeysaan.
Waaye ñu ngi ma koy woon.
Ndeysaan. Ay ca balaa ñu ñëw ci projet yeeg yooyu aussi tamit ak studio bi nga nekk, macha Allah, sa diggante ak borom Karama moom mi nga xam ne moo waral lépp, macha Allah.
Waaw, Laay Maxtaar Sërif Assane borom Karama, kooku man ak moom dañoo yàgg.
Ndeysaan.
Sërif, defe naa ni am nan at yu bëri man ak moom.
Ndeysaan.
Xam nga tey des fois nit ñi dañuy gis ay ñaari nit rek. Waaw, ci ni leen Yàlla bindee. Waaw, ci li ñuy gis ñoom. Dañuy foog ni loolu rek moo fi ne, lu bees la, waaye dafa jiitu man ak moom lii, Sërif.
Maanaam démb la.
Man sama première single 2015. Bi may woy ku ne fa nga juddoo fa nga fekk.
Waaw.
Woy naa ci Sërif Assane. Karama.
Noo ko ci Noo ko ci bàkkee foofu noonu, mën nañ ci ñëwaat tuuti ak capella.
mos a xam teraanga. Jamono boobu nag, man asu teraanga laa koy wax.
Asu teraanga.
Mos a bëgg teraanga.
Ndeysaan, ay Maxtaar.
Teraanga. Gis nga tey Karama gi ñu ne. Fast food la ko njëkkoon def avant muy doon resto bi nii.
Ndeysaan.
Fast food bi teraanga sax lañ ko tuddee woon.
Teraanga.
Teraanga. Teraanga fast food, ku fay dem da nga naan teraanga fast food Parce que moom teraanga la mos a muy nit ku baax.
laa jëm. Ndeysaan.
Yàlla baaxal. Yaayam gërëm ko.
Ndeysaan.
Papaam gërëm ko. Mu am cër ci ëttu maam Limaamu Laay.
Ay Maxtaar.
Keroog maa ngi koy woy naan ko bismillahi tey ma bàkk njaat lay maxtaar gaynde jaaji moo di roo laay lay maxtaar naan ko xët ya gaaya daan doori góor lay maxtaar moom nga dondu ca limaamu laay lay maxtaar maam li baas war na albura lay maxtaar dem ba toog ak rabbul jalil lay maxtaar yàlla yónni ko ci der bu ñuul lay maxtaar jànk feeñ na kadi rasulullah lay maxtaar sërif aka siwliise kii lay maxtaar sërif aka siwliise Ey bu leen ko piis dee leen ko jàkk lay Serigne Assane Laay yàlla da ko teral borom karama nit ku baax nit ku yàlla baaxal.
Gii sama takk.
Tey li ñu def émission bi ñu def fii, boo xoolee ndogu bi riis na.
Wallaay.
Lépp riis na.
Ndeysaan.
Lépp sërif moo ko def.
Laay Maxtaar, Laay Maxtaar.
Moom daf maa bëgg, nee na ma góor a bëggal rek.
Ndeysaan, ak madame ma gis ngeen am diggante yu rafet.
Soxnaam.
Ndeysaan.
Ma xam nga kër boo nee fa salaamaaleykum, kenn fayu la, boo fa xaaree añ yaa fa tooñ sa bopp.
Lu leer, lu leer.
Soxna Serif Assane.
Ndeysaan.
Nday astuyum jaañ naa maa ngi koy ziar, sama xarit, sama jigéen bi, teraanga gi bëri na.
Ndeysaan.
Ndey nee naa la soxna day dooleel jëkkër.
Nee naa la.
Waaye yow dooleel nga sa jëkkër. Tey jiga diwoo sa jëkkër.
Macha Allah.
Ndey astu kenn du yow laay maxtaar, yàlla na yàlla yokk sa mbaax.
Macha Allah.
Yàlla gën a dëgëral ak sa borom kër. Serif daal dama koy ñaanal.
Ndeysaan, mu yàgg fi lool. Léegi lan la góor di waajal ak fansam yi quoi, loo xamante ne mu ngi studio nëbbatu di ko liggéey?
Waaw moomoo da ngaa ñàng nag, da ngaa waa ñu ngi waaj benn affaire boo xamante ni dañ ko may soppe yi, te xam naa ni incha allah bu génnee dinañ ci kontaan, Ci seen bopp, parce que tamit nag ñoom dañ maa nam sax ci loolu noonu.
Incha allah. Ndeysaan.
Waaw, te xam nga góor dafa bëri ay facettes.
Dëgg la.
Waaw, góor dafa bëri.
Li naan
Góor mën na laa acoustique. Góor mën na laa ambiance. Waaw, góor mën na laa gànc.
Mën na ci bii boor, mën ci bee boor.
Yàlla moo defal loolu góor, macha allah.
Mais loolu aussi tamit balaa album beeg yow wala single bi, looy waajal sa fans yi ci korité bi?
Waaw, korité bi incha allah, lendemain korité fii laa war a tëgg Karama.
Fii Karama.
Waaw, loo xam dama koy limité. Xam nga Karama dafa doon loo xamante ni dañ koy limité place yi incha allah. Lendemain laa fi woo soppe yi. Soirée ndéwénal.
Lu civilisé daal maanaam.
Dîner acoustique. Waaw, lu civilisé, xale yi sañse. À partir de 21 heures laa koy def. Xale yi ñëw ñu waxtaane ko man ak ñoom. Mu doon entre 5000 plus consommation.
Plus consommation.
Ay toog ñu leen di woyal, ambiance dina am, acoustique dina am, ay woy dina am, ay taasu dina am. Loolu laa bëgg a jox soppe yi incha allah ci korité gi. Ci kàttanu yàlla.
Mais aussi tamit ñi ngi xaar góor pour mu defal ñu benn loo xamante ne aussi dafay international aussi.
Waaw, yàlla bëri na sutura. Yàlla bëri na sutura. Xam nga loo gis par étape la. Am na foo xamante ni góor war na faa génn. War na faa nuyoo, te looloo ngi ñëw. Waaw, te naa ni loolu du yam fii.
Loo xam ne Loo xam dafay international.
Day international. Incha allah ci kàttanu yàlla. Maa ngi koy mbëbët. Ñu ngi liggéey. Xam nga suñu liggéey tamit nag dafa yaatu.
Dafa yaatu.
Waaw, góor nag xam nga boo déggee ñu ni góor ci ñi ma la limal ne la ñoo jaar sama ginnaaw, nga xam ni mbir mi yaatu na.
Loolu am na solo.
Affaire yaa ngi fi daal moom. Waaw, affaire yaa ngi fi. Ba pare nag sama lendemain korité bi, maa ngi ciy woo waa Yaraax.
Waa Yaraax.
Di ci woo waa Hann Maristes. Di ci woo waa Hann Bel-Air. Di ci woo ñëpp, di ci woo Laay Maxtaar borom Karama.
Ndeysaan, borom Karama.
Di ci woo Ndiaye suma marié, suma xarit.
Macha allah.
Suma mag yi. Di ci woo Omar Ndiaye bi transport, Omar mu baax mi. Di ci woo tamit Sila l'homme d'affaires. Waaw, sama xarit la, ku ma mën a jàppale. Di ci woo Ndeye Yacine madame Thioune.
Ndeysaan.
Di ci woo Mam Boy Kan ak surtout Badaloo bi arek loo yaay.
Ndeysaan.
Di ci woo Ndiaye Kébé suma jigéen, suma xarit. Faa ma woo samay jigéen.
Mënta ñàkk.
Samay xarit Ndiaye, maa ngi lay woo lendemain korité fii ci Karama. Di ci woo Fama Ñang Baalo la présidente. Fama taxul ba dëgër.
Macha allah.
Waaw, di ci woo Aïda Wele, sama xarit, sama jigéen, ñu yàgg lool. Di ci woo Amina borom Suisse, chéri Amadou. Yéen laay woo fii incha allah lendemain.
Macha allah, fii ci Karama. Ay ci ñu bëggoon xam taas ma taas mooy lan?
Taas ma taas tëgg la. Xam nga tey bu fecckat di fecc ci am tëgg, bu bëggee dem ci baax bi mu bëgg, dañ naan ko taas mba taas, appel la, appelu sabar. Man nag yàlla dafa def damaa jaar ci sabar yi, moo tax ma tuddee sama groupe taas mba taas.
Taas ma taas.
Tey xam nga booy tëgg ba mu yàgg, nga yor groupe orchestre, laalatoo sabar bi doxal nit ñi war nañ xam lan moo waral góor a di taasu. Ci sabar yi laa jaar, moo tax ma def groupe bi taas mba taas. Taas mba taas galañ la ci ab sabar boo xamante ni appel la, képp kuy tëgg doon daanaan xam nga luy taas.
Taas ma taas.
Waaw, léegi moo waral ma jël groupe bi tuddee ko taas mba taas. Ma ne taas mba taas, artistes yi dañuy xam.
Dañuy xam. Mais góor a tamit aussi li carrière am xaw a yeex tam, est-ce que tamit nekkul li mu ñàkk producteur la aussi tamit?
Waaw, bon, man nag maay produire sama Loolu moom yàlla dogal.
Yaa produire sa bopp.
Mais amul benn label boo xam ne ñu ngi lay contacter pour woo pour liggéey ak yow.
Amoon naa benn label. Maa ngi koy nuyu au passage. Moom mu ngi depuis France. Suma xarit la. Ñu nekkoon maa moom di liggéey. Mais ci biir label bi dafa amoon ay affaires yoo xamante ni, waaw, peut-être dal woon sama Ñu ngi doon liggéey.
Dal loolu sa xel quoi.
Ki ma lay sama première single ñoo ko def, man ak moom. Moo def clip bi, moo def lépp, mais après liggéeyal sama bopp moo ma gënaloon.
Moo la gënal quoi.
Label baax na, mais label boo xamante ni bon, day ñëw tamit pour jàppale la, mais pas pour jàppale boppam.
Pour jàppale boppam.
Léeg-léeg label yi ngay gis yëpp, seen bopp rek moo leen tax a jóg. Te artiste boo koy jàppale da nga koy wone. Artiste boo koy jàppale da nga koy couvrir.
Dëgg la.
Artiste boo koy jàppale da nga koy sagoo. Artiste boo koy jàppale da nga am fierté ci moom. Ko nit ñi tuddee da ngaa war a bég. Boo jàppale artiste bëgg ñu lay tudd yow. Tudd artiste bi. Man bëgguma label.
Bëggoo label boobu, mais aussi amul benn label bu mag ci label yu mag yi nekk Sénégal boo xam ne contacté na la wala soit nga dem fa yow.
Am naa koo xamante ni nag sama xarit la, maa ngi koy nuyu au passage, dañuy waxtaan. Am na lu ma proposé, Maxu Subatel.
Maxu, waaw, Subatel.
Sama xarit la. Bu yàggul dara invité na ma këram. Waxtaan yaatal. Moom suma xarit la boo xamante ni Yàlla moo ma boole ak moom.
Ndeysaan.
Nee na ma nag góor a dafa am lu ñuy waaj ma ak yow. Moom maa ngi lay nuyu.
Maxu borom Subatel, ndeysaan.
Ñu waxtaan ma ak moom nag. Dañuy noppi di ñaan Yàlla
mu sotti incha allah.
Après
Incha allah. Mais aussi tamit, est-ce que tamit nekkul li ngeen xaw a làqu yéen waa Yaraax, toog seen ruq rek moo tax pour artiste bu mag génn fa tamit di xaw a metti?
Gis nga mbër mi bàkku ji di tuusi ca arène ba. Dafa laaj ñu ko jàppale ay ci des nag nit ñi. Xam nga Yaraax tey ñun ñu ngi fi di def lu ñu mën. Waaw, tey boo nee Yaraax, booy xalaat ndaanaan sa xel day dem ci Gora Mbaye.
Gora Mbaye, waaw.
Booy xalaat ndaanaan Yaraax sa xel day dem ci ku mel ni Seydina Niang woykat.
Seydina Niang.
Diop depuis Belgique.
Ndeysaan.
Ay Vesaar. Xam nga sama rakk yaa ngi fi, ñoom soose. Tey maanaam Yaraax dafa laaj tamit ñi suñu ginnaaw tamit dooleel gaa yi. Tamit loolu da ciy am solo parce que aar léegi nawetaan la.
Dëgg la. Sot la quoi, sot la aussi.
Waaw, da ngay gis artiste boo xamante ni buy tëgg day fees dell, gise fermé la.
Waaw.
Waaw, lu ko waral mooy waa koñ Dooleel ko.
jàppaleem.
Waaw, te tamit ñu ngi sax ci waa Yaraax tamit ñoom ñu jàppale seen artistes yi.
Kon su ma la
Yaraax Mariste, ñun yéen ñun ngeen am ah.
Kon su ma la déggee daal mooy ça veut dire que yéen gars yi jàppale bi dafa des ci côté autorité yi fa nekk ak soit ñi nga xam ne ñooy supporter aussi.
Waaw, xaw na des nag.
Xaw na des.
Waaw, su ma nëbb sama wax nag. Am nañ fi nag ñoo xamante ni ñun rek la ñuy xaar ñu woote. Ñu ngi jàppale, ñu ngi taxaw suñuy mbir. Mais tey ku mel ni comme autorité yooyu ngay wax. Autorité yi ñoo war a dooleel.
Comme ay maire wala affaire yooyu noonu.
Waaw, monsieur le maire maa ngi koy nuyu au passage.
Mi ngi jàpp ci say combat.
Ci jàpp, mais bëgg naa mu gën ci jàpp.
Mu gën ci jàpp.
Waaw, na ci gën a jàpp.
Des na quoi.
Tamit moom bu ci jàppee rek mu nooy ah. Waaw, parce que artiste amul ku dul parce que tey man am na ñoo xam ne dañ naan Gora bu maire.
Gora bu maire.
Dama fu ma jaar ak monsieur le maire.
Ndeysaan.
Waaw, ça veut dire que nag li ñuy wax rek. Ñoom li seen bopp nag diis na, bëri na.
Dëgg la.
Waaw, parce que tamit fu ne la ñuy def. Waaye maire dee la ñuy gëstu bu baax.
Di leen gëstu bu baax.
Daf ci jàpp na fu may tëgg.
Ndeysaan.
Dina ma dooleel. Dina ma yónnee dara loo xamante ni dina ma mën a téye.
Mais doyul na dolli.
Waaw, mais dollil maire. Waaw, jàppale.
Waa ay ca ba tey sama gars yi ñu ngi fii ci la Karama, restaurant bu yanj bi nga xamante ne. Ay ca sama gars yi ba tey ñu ngi fii ñi nga xamante ne mooy restaurant bu yanj bi nga xamante ne macha allah tey fii lañ fekk Gora Mbaye ndogu ak moom fii ci Hann Maristes macha allah, fi nga xamante ne macha allah kenn du ko laajte saa yoo ñëwee fii rek cité Elisabeth di nga xam ne la Karama foofu la nekk. Ñu fekk fi Gora Mbaye sama waa ji ndaanaan bi macha allah. Ay ca Gora, ñu gis ne léegi dëkkatuloo Yaraax, yaa ngi léegi Maristes aussi, mbaa loolu amul yenn jafe-jafe yam da koy indi entre yow ak waa Yaraax quoi?
Waaw moom question boobu am na solo. Neex na ma trop. Xam nga Yaraax moo jur Mariste.
Moo jur Mariste, waaw.
Yaraax mooy Mariste. Hann Bel-Air la ñu wax. Waaw, te Hann Bel-Air mooy Mariste. Mooy Yaraax. Mooy Dalifort. Mooy cité Elisabeth. Mooy cité mairie. Mooy moo jur fépp ah.
Moo jur fépp.
Léegi tey ci biir loolu, xam nga tey Yaraax laa juddoo. Waaye ba tey maa ngi Yaraax.
Yaa ngi Yaraax.
Parce que Mariste mooy Yaraax. Juste dama loolu foofu rek. Mais sama kër papa jege na ma, su ma fay dem du ma neexee du ma sax dawal oto.
Da ngay dox.
Damay dox nànk. Dugg sama kër papa. Waxtaan ak ñoom. Dëppaat ñibbi te sax maa ngi fa réeroo maa ak ñoom.
Macha allah.
Maa ngi Yaraax. Léeg-léeg nit ñi ne non, moom mu ngi Mariste léegi. Non, non, Yaraax mooy Mariste.
Yaraax mooy Mariste.
Waaw, xam loolu benn instant question bu am solo.
Am na solo.
Mooy artiste dafa laaj tamit bu ko neexee, bu ko Yàlla mayee.
Artiste bu ne bëgg nga am intimité.
Laaxatu tuuti quoi, job.
Job, loolu la rek. Mais dara, mais Yaraax la ñu am, fi la ñu fekk baax. Fi la ñu am lépp, mooy suñu lépp vraiment.
Lan mooy ay projet Gora Mbaye avant, à part musique bi?
À part musique bi nag, maanaam du ma ci sori parce que Gora ci musique rek la nekk.
Ci musique la nekk.
Art rek la nekk. Gora nekkul ci leneen. Xëy na nag projet yaa ngi suñu kanam. Demee ba gën a yaatu. Yàlla baax na, mën nañ ko gën a yaatu.
Mais Gora bëgg na label boppam ci musique, bëgg na studio.
Waaw, mais bëgg loolu ci musique bi la.
Ci musique bi la, waaw.
Xam nga doo nee ma à part musique.
À part musique, waaw.
Waaw, mais boo nee ma Gora lan nga bëgg ci musique bi, loolu mu ngi ci label, bëgg nañ ko, bëgg nañ studio, bëgg nañ mu gën a yaatu, bëgg nañ dem tey ba tey di jàppale jeune talent yi. Waaye nag ñu nit bëgg nañ ko ñu jàppale.
Bëgg ngeen ko leen jàppale.
Ndax tamit bu ñu jàppalee ci la ñuy mën a Sànq naan Gora ñu jaar ci moom dafa bëri.
Mën a jàppale jeune talent yi. Dafa bëri, waaw.
Gora mu ngi jàppale ay nit.
Macha Allah.
Li mu bëgg amagu ko.
Amagu ko ba léegi.
Waaw, bu ma ko amee day gën a nooy.
Ay jokkoon looy tàggoo Sénégalais yi ak waa Dental TV?
Waa, mbégte di kontaan ci yow, di kontaan ci Gora, sama tooma, sama xarit. Di bëggee waa Dental TV, di kontaan ci yéen bu baax a baax, ndax tamit lii yombul. Ah, tey ngeen bàyyi seen lépp ñëw ne da ngeen di ndogoo ak man fii ci Karama. Di kontaan, di nuyu soppe yi, di nuyu fans yi, am di jàmm yi, di leen joxaat rendez-vous lendemain Korité fii ci Karama. Waaw, di kontaan ci ñëpp daal, bëgg naa ñëpp, di bëggewaat ci Serigne Assane borom Karama, sama xarit boobu laay Maxtaar, bu ma Yàlla bëggee rek na ma bàyyi ak moom. Waaw, kontaan ci yow.
Ay ca yow itam kontaan continuer, macha Allah. Gora Mbaye la woon, macha Allah, borom Taas Mbatas groupe, di ndaanaan boo xamante ne macha Allah ubbul ay buntam, saa yoo ko woowee da lay jël, saa yoo ko seetsee da lay ubbil ay buntam. Di ko jaajëfal bu baax a baax, di wax ne ndaanaan la, macha Allah. Gars yi dañ ko gestu te xam ne li ne ci bopp bi, macha Allah, génnagul. Di ko jaajëfal bu baax a baax, waaye tamit di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne aussi ñu ngi ñuy suivre fii ci dans Dental TV, la chaîne de la société. Waaye tamit kenn du Gora, macha Allah, sunu caméraman. Di béggee équipe bi yëpp, macha Allah, di leen jaajëfal, di béggee aussi tamit ñi nga xamante ne ñoo ñëw waa Karama, fii la ñu ndogoo tey, macha Allah. Ñu ngi fii ci Hann Maristes, macha Allah, jàpp nañ ci bu baax a baax a baax. Di leen béggee gars yi, ay ca beneen rendez-vous ci beneen daanaan ñu ndogo ak moom. Jaa ngeen jëfati sama gars yi.